الشيطان إنه لكم عدو مبين. البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله حقا حقا. خلق الإنسان وجعل له سمعا وبصرا ونطقا. مهد له الأرض وجعل فيها سبلا ورزقا. نحمده تبارك وتعالى حمدا يزيدنا إليه شوقا، ونسأله في الطريق إليه هداية وسبقا، فإن ما عندنا ينفد وما عند الله يبقى. وأشهد أن لا إله إلا الله تعبدا ورقا، فطر السماوات والأرض بعد أن كانتا رتقا، دل الوجود عليه إشهادا وبقاء وخلقا، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بأسا ولا رهقا، ومن ضل عنه ازداد بعدا وسحقا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إيمانا وعتقا، المبلغ للرسالة والمؤدي للأمانة كمالا وصدقا، الهادي إلى سبل السعادة والفارق بين الحق والباطل فرقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ما هبت الرياح غربا أو شرقا. أما بعد، فيا عباد الله، yéen jaamu Yàlla yi, gannaaw bu ñu santee suñu Borom, Mi nga xam ne am na ñu bëri ñu taxaw pour xëccoog moom. Ku nekk mi ngi wax naan maa moom, maa moom. Yàlla ne leen moomu leen, man maa moom. Su fekkee ne man Yàlla li ma wax, am na sama benn jaam boo xam ne bëgg na maa contre wala mu weranteeg man, maa ngi koy wax ne ku ne bind lu mel ni li ma bind man Yàlla. Gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom, moo ñu moom, mu ne bépp jaam nag bu bëgg a jàkkaarloo ak man ba su ma teree du def, parce que nawle la ma bëgg a def, maa ngi koy wax ne ko mu def lu tuuti rek lu mel ni li ma def. Lu mel ni lan? Mu ne ko asamaan a ngi nii, na bind asamaan, wala mu jéem bind suuf, wala mu créé lu mel ni doomu aadama. Yooyu yëpp su ko téyee nag, Yàlla mu ne ko xoolal ci malakuuti samaawaati wal ardi, xoolal man Yàlla li ma bind, au moins nga man maa respecté, gëm ma, xam ne su ma la waxee ne man la, man la. Xam nga nit ñi seen problème mooy ne ba léegi gëmuñ ne am na Yàlla bu leen supprimer, bu leen boo xam ne moo nekk ci seen kaw. Ba léegi nit ñi xamuñ ne am na ku jël ay caméra surveillant teg ko di xool li ñuy def, mu di ko bind, muy déglu li ñuy wax, mu di ko marqué, fi ñuy jëm mu di ko xam. Te am na jour boo xam ne da nga toog, mu toog, mu ne la yaa defoon lii, yaa waxoon lii. Su fekkee ne gëm nga loolu, al foog nga xam ni ngay def. Soo nekkee ci benn barab, ñu teg la fa, monter la caméra, lu leer rek ngay def, parce que da nga naan ah, ki may liggéeyloo mi may surveiller. Yàlla mu ne maa lay fàttali, wallahi am naa caméra bu gën a for boobu. Waa ji caméra bi gis rek la, man sama caméra man Yàlla day gis, day dégg, day xam li nekk ci biir. Moo tax suñu leçon bu njëkk tey mooy nañ fàttaliku, ñu sant, ñu gërëm buur bi nga xam ne moo ñu moom, te ñu nangu nañ ne moo ñu moom, te amul benn buur bu mel ni moom. Ci xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy gis di ko accepté, ci xéewal yi nga xam ne ñu ngi dajeeg moom ci suñ jëmm. Kon li ñu war rek mooy ñu sant buur boobu te buñ ko booleeg beneen buur bu dul moom. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax ne sang nga rek, léegi-léeg géwél yi dinañ ñëw tàggale nga ne yaa ngi sang, sang nga, mais dañ lay nax, dañ lay nax. Sang dëgg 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 mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko nattee ci juddu, moom rek la Yàlla wax ne ko wa taxallubuka fi saajidiina, sa maam yëpp dañ daan sujjóot, man Yàlla tànn naa la. Kon bu fekkee dañ lay taggal say maam, ana maam yonent bi? Moom rek mooy sang dëgg-dëgg ci joxe. Yonent bi mooy jox nit, jox nit ba waa ji ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amul foofu, waaye mu dem ci famem ne ko ñëw leen ngeen jébbalu, parce que prophète bi mi ngi joxe joxe ku ragalul ñàkk. Kii am na lu ne ci xol, masuma gis kuy joxe nii. Kon loolu fi mën a maye 1 million, 2 millions, ñu naan la tagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maye na noo xam ne mënoo koo maye. Mooy sang ci jéggale, ci baale. Mooy sang ci jéggale. Sang fekk mënoo jéggale rek doo sang. Jéggale dëgg dëgg dëgg, boo bëggee xam ku ko def, xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey jii ñun ku ci amoon benn noon mu lay fontoo, soo ko mënee duma da nga koy duma. Yonent bi moo koo xam ne am na noonam boo xam ne da ko doon sonal toujours, muy ñëw di seet ci yoon wi yonent bi di jàll, mu fay def ay yoo xam ne da koy déranger. Benn jour ñëwut, yonent bi dem seeti ko, ñu ne kan la? Mu ne ko prophète bi, yonent bi Muhammad ibn Abdullah moo ñëw seet si la. Mu ne pour lan? Mu ne parce que yow toujours da nga ko daan déranger ci yoon muy jàll, gisul nga indi li nga daan indi, mu ñëw seet si la. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Gëm naa Yàlla, gëm naa ne yow yonent Yàlla nga. Ku dul yonent Yàlla mënoo am xol bii. Man ma lay xas, di la saaga, di tilimal sa yoon, gisoo ma, nga am xol ñëw di ma sees. Kon sang dëgg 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 ci jéggale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sang ci taar. Gis nga téere bi bind na mu ne Yuusufa, jigéen ñi dañ ko bëggoon ba dagg seen loxo parce que taar. Ñu ne buñ gisoon yonent bi seen xol la ñuy dagg. Yonent bi moo gën a rafet foofu Yuusufa.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy sang ci xam-xam, parce que ñëpp dañoo jàng soog di xam. Moom Yàlla moo ne ko man maa lay xamal, maa la fekk mënoo bind, mënoo liir, kenn dictéwu la. Wa laqad naalamu annahum yaquluuna innama yuallimuhu bashar. Du noonu ñoo ko créé. Xam naa ne danañ wax ne am na ku lay dicté, kenn dicté wu la. Man Yàlla maa la xamal xam-xami lan? Ah, xam-xami leer, xam-xami way njëkk way mujj, xam-xami maa faratnaa fil kitaabi min shay, xam-xami lan? Xam-xam boo xam ne moo lay def nga nite yow. Kon sallallahu alayhi wa sallam mooy professeur bi gën a mag. Kon sang dëgg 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 ci mboolem jikko yi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàngal ñu, yonent bi jàngale ne la jaaral fii, islam rek moo xam yoon. Ah, ooral, ajal, jullil, joxel azaka, defal lu baax, déggal ndigal, bàyyi tere, su ko defee nga mucc. Ñu nekk ba léegi ci weer yi nga xam ne weeri aj la. Ñu ne wàññi nañ nombre bi nga xam ne dañ daan aji. Ba léegi teg nañ ko ci raison, parce que bu ñu ne feebar am na, ñu moytu feebar bi. Yàlla nañu ne ah, jox naa leen charia de, garanti naa la, waaye jox naa leen xel, jox naa leen xel. Bu safara nekkee nii nga dugal ci sa loxo, Yàlla na la man aw ma li ma la mën a aar mooy jàngal naa la, mais jox naa la xel. Feebar am na, ñu ne nañ wàññi limite bi ñu leen aji, parce que bañ jaxasoo bu njëkk bi, ah, raisonnable, parce que xel. Ah, kër docteur ne nañ wàññi jaxasoo bi, wàññeeku na trop. Buñ ko defoon moo gën, bu ñuy bàyyi woon ñu aji moo gën. Waaye bu ñu wàññee nombre bi tamit, ñun duñ leen critiquer, parce que dañuy gis ne rek teg nañ ko ci xel, ndax Yàlla moo ne utiliser leen xel. Lu tax ñu def ko, ku leen ko digal, liñ ci jublu ñoo ko xam. Moo tax islam ne la atteel li feeñ, li ci biir nga bàyyee ko Yàlla. Moo tax islam ne la rafetal njortu ci Yàlla, waaye rafetal njortu ci jaamu Yàlla. Ne li ñuy def am na fu ñu ko teg. Ah, mais critiquer rek ndax da ngaa bëgg a critiquer, critiquer rek ndax tegoo ko fenn. Islam du demee noonu. Islam danaan la boo bëggee régler nag, da ngay jaar fi ma la jaarloo. Amal preuve, boo amul preuve nga ragal Yàlla, rafet njort ci nit ñi. Ki nga yónni mu dem jëndili la, nga ñëw naan ko wàññi nga ceeg dolli nga ci. Islam ne la ana foo koy teg? Amoo preuve. Yaa ko jox 1000 francs ne ko ndugal ma, ñëw na. Rafetal njort ci moom, rafetal njort ci sa borom. Gars yi jël nañ ay décision ci kaaba gi, ñoom ñi nga xam ne ñoo méngoo kaaba gi, ñoo xam la fa xew. Rafetal njort ne lu baax lañ bëgg. Moo tax islam ne rafet njort day tax yow nga nekk à l'aise, da lay jàmmal yow. Tant que yaa ngi sikk ci nit ñi, yaa ngi sikk ci sa doom, yaa ngi sikk ci sa mbindaan, yaa ngi sikk ci sa chauffeur, yaa ngi sikk, yaa ngi sikk, mu ne da lay indil stress, da lay indil problème. Ah, islam moo lay jàngale. Mu ne ki xelam dal mooy ki nga xam ne dafa rafet njort ci nit ñi. Mu ne boo rafetee njort sax, li nga njort loolu ngay gis. Ah, li nga njort, inna Allaha fi zanni al abd. Boo njortee lu baax, Yàlla mu ne ma def ko lu baax. Boo njortee leneen, Yàlla mu ne ma def ko leneen. Ba léegi ñu ngi ci jàngale islam ci fan yi nga xam ne toll nañ ci ñun jullit ñëpp. Kaaba gi ñoo ko bokk, suñ patrimoine la. Ñu wàññi ñu, am na ñu neex, am na ñu naqari, waaye ñun rafet nañ njort ne lu baax lañ ci. Ñu jàngoon ci aay yi nga xam ne dafay wax ci aj. Ñu jàng ko, jàng ko ak si ba summa afidu min haysu afada naas wastaghfirullah inna Allaha ghafurun rahim fa ida qadaytum manasikakum. Yàlla mu ne bu ngeen demee nag ba jeexal ponk yi, ibadaati hajjikum, sànni ngeen jamra, wër ngeen, sax ngeen minan, mu ne nag lu ci topp, mu ne fazkurullah, tudd leen Yàlla. Waaye lu tax bàyyi sa xel, lu tax toujours mu naan la fazkurullah, fazkurullah, lu tax mu naan la tuddal Yàlla? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel toujours mu naan la fazkurullah, fazkurullah, ah, fazkurullah, fazkurullah, tuddal Yàlla, tuddal Yàlla? Parce que aj bi fondement beeg Yépp mooy nga jébbalu rek, mooy nga tudd Yàlla rek. Loo soxla woon lu tudd Yàlla rek, perte nga. Moo tax mu lay jàngal ne la tuddal Yàlla lu bëri ndax nga texe. Gis nga feneen Yàlla mu ne la wazkurullaha kathiran laallakum tuflihun, parce que falaax moo la yóbbu ci aji. Kiy julli texe la bëgg, texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Moo tax ñu ne tuddal Yàlla ci julli. Ki aji tamit texe la bëgg, texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Aaya bi dana ko leeral ñëpp. Am na ñoo xam ne nag fii rek lañ bëgg a texe. Yàlla mu ne la déedéet, bul def loolu, tuddal Yàlla ndax may la nga texe fii, texe fële. Waaye nag tuddal Yàlla lu bëri, parce que soo fàttee Yàlla, Yàlla fàtte la. Ah, faskurullah la ñuy firi ba léegi. Faskurullah, nooy tuddee Yàlla? Sëñ bi jàngale na, imaam bi nee na nañ tudd Yàlla. Ni ñuy tuddee Yàlla, ni ñuy tuddee Yàlla mooy astaghfirullah. Te tudd bi gën mooy jàng Alquran. Lu bëri nag moo gën, waaye lu sax te tuuti moo gën lu bëri, parce que wa daa'i ilallahi bi iznihi. Ndigal ak ñàkk ndigal duñ benn de. Même yonent bi laata muy oote, Yàlla ne ko ooteel waaye sama ndigal, wa daa'i ilallahi bi iznihi. Mais yonent bi raay bi dafa am ñu ko bàyyee, demul bàyyi mbir mi nii de. Dafa ne am na ñoo xam ne teg naa ko ci seen loxo, ñooñu bàyyi ko ñeneen. Waaye nag yow, sa différence mooy yow da ngaa def ci ndigal, kii deful ci ndigal. Ki def ci ndigal ak ki deful ci ndigal duñ benn. Moo tax aaya bi di la jàngal ne faskurullah bi takbiri wa sanaa'i ka zikrikum abaakum. Lu tax ka zikrikum abaakum Yàlla indi ko? Parce que waa Màkka, heure bi su jotaan dañuy daje. Kii naan sama papa de, bi ujjaay yi ñëwee moo leen def loolu nangam. Kii naan sama papa de, ku fi mas a am bor ci dëkk bi moo ko fay. Ñuy fàttaliku seen taarix. Waa Màkka puukare dafa newoon ci seen deret. Heure bi su jugaan nag dañuy taxaw di mbëru. Kii ne ah waaw, buntu dëkk bi de amoon na problème, sama waajur moo ko defar. Yàlla mu ne affaire yooyu génn leen ci yéen. Sama papa defoon nag, sama maama defoon nag. Waxu la waa Màkka de, yow lay waxal. Dalaa bëgg a wax ne li leen sa papa defoon fàtte ko. Yow loo def yow? Islam, jàngale islam du jàng rek dem. Li am solo mooy loo déggee ci dërsi bi. Islam waxtu waa Màkka de, ñun lay waxat ñun. Li sa papa defoon, sa maam def ko, moom la la bëgg wax na la bàyyi ko. Li seen papa yi defoon fàtte leen ko. Yow loo def? Laysa al fata man yaqulu kaana abi, bal al fata man yaqulu ha ana da. Góor dëgg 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 du wax naan sama papa fi newoon maire yi, sama papa fi newoon ministre, sama papa defaroon lii. Yow loo defar yow? Ah, ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. Tudde leen Yàlla lu gën a fort nu ngeen daan tuddee seen parents yi. Yàlla mu ne fa mina naasi, fa mina naasi, am na lenn ci nit ñi, man yaqulu, boo xam ne bu demee Màkk moom ñaanam yépp mooy àdduna rek. Yàlla nomination, Yàlla oto bu rafet, Yàlla kër bu rafet, Yàlla, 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 Yàlla. Waaye àdduna rek lay ñaan. Alquran a ko wax. Alquran moo gën a xam nit ñi. Nee na am na ñoo xam ne suñ taxawee ci barabi ñaaneekaay yi, seen itte yëpp mooy àdduna. Rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaq. Waaye kooku nag du am benn cër ëllëg ci bés penc, nasibun. Waaye mu ne am na koo xam ne moo gën a yeewu kooku. Nga ne ko kan la? Mooy Yàlla, mooy ki nga xam ne moom wa minhum man yaqulu. Waaye am na koo xam ne li muy wax mooy rabbana, yow sama borom, aatina, Yàlla ma jox, fi dunya, ci àdduna, xasanatan, xéewal. Ñu ne xasana mooy lépp, waaye bëgguma la wa fil axirati xasana, ndax man nga ñaar yëpp. Xanaa ku mujj gi moo gën a yeew. Yàlla di la jàngal ne la pourquoi ngay ñaan àdduna kese? Ñaanal àdduna, ñaanal alaxira. Maanaam islam di la jàngal ne bëggul yow sa gis-gis lépp àdduna kese, bëggul alal bi yegg ci xol bi, parce que bu yeggee ci xol bi day yàq. Alal bi ne am ci loxo yi rek, nga partagé ko ak nit ñi, def ci yu soof yi gars yi di kër ci kër du dara. Waaye nag mu ne xol bi jox ko Yàlla, parce que alal bi su yàggee ci xol bi rek am nga am problème. Ah, booy ñaan tim, ñaanal Yàlla defar sa àdduna, waaye mu defar sa diine. Alal bi bu mu ñëw ba tere laa julli. Alal bi bu mu ñëw nga bëgg ko ba denc ko ci banque bi ne du ma génne azak. Alal bi bu mu ñëw Ba ne tëjal leen ma sama kër, bëggatumaa gis kenn. Parce que lu tax? Parce que riche naa. Parce que lu tax? Parce que soxlaalu ma kenn. Parce que lu tax? Utal benn xaj teg ko ci bunt bi, ku may seet kan la. Ah, diw ñëw na ci àll, sama mbokk la, mu ne non, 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 non. Yàlla mu ne kooku mooy ki nga xam ne àdduna kese la tànn. Waaye nag àllaaxira fii nga koy utee ci jëf yi. Boo tëjee sa alal, bloqué sa, tëjee sa kër, bloqué sa alal, sa jëf yu baax yépp, nooy amee àllaaxira? Am nga cër fii, waaye fële doo am cër, te fële moo ëpp solo. Musu leen safara, safara lu métti la. Wa qina adaaba naar, Yàlla ci Yàlla musal. Ulaayika, ñooñu Yàlla wax, lahum, ñeel na leen, nasibun, yool, mimma kasabu, min ajli ma kasabu, ci sabab la nga xam ne fàggu woon nañ ko ci aj gi, ndax bañ demee ñaan nañ bu baax. Mu ne wallahu, wallahu Yàlla sariul xisaab. Yàlla nee na man sama calcul lu gaaw la. Bés may réglé ak yow, réglé bu gaaw la. Gis nga léegi dana am koo xam ne ci entreprise am, bu ñëwee bëgg a réglé dina jël weer wala 3 jours. Yàlla man du ma noonu de. Wa ma amruna illa waxidun ka lamxi bil basar. Man bu may réglé ak yow léegi, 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 léegi laay réglé ak yow. Moo tax benn borom xam-xam mu ne nañ ñaan Yàlla mu réglé ak ñun, parce que yonent bi nee na man xusiba usiba. Calcul nag Yàlla boo ci duggee rek ñu mbugal. Ñu tëj ci wazkurullah fi ayaamin maadudaat. Nañ tudd Yàlla ci fan yi nga xam ne dañ koo compté. Am na feneen mu ne la ayyaaman maalumaat, maalumaat, maadudaat. Maalik ne la bési naxar yi, bési tabaski, maaduud la waaye du maalum, lim nañ ko waaye bokk ci maalum ñu xam. Shaafi ne la 10 jours yi nga xam ne mooy zil hajj yépp, mu ne maaduud la, maalum la. Mooy bés yi nga xam ne Yàlla mu ne nañ ci tudd Yàlla, lim ko. Maalik ne la ñaari ci digg bi gannaaw tabaski, ñooy yi nga xam ne maalumaani la. Bu raabia nag maadud la, xayr maalum. Xam nga ngir yi dañoo wute, waaye yëpp lu ci mën a ne mooy li mu lay signifié rek mooy bés yi nga xam ne moo gën a gaaw ci tudd Yàlla. Gis nga Alquran lu ñu war a bàyyi xel. Moo tax boo ñëwee waa ji naan la qu'importe, nu mu nee qu'importe. Yàlla ngi nii di cité ay bés yoo xam ne loo ci def Yàlla nangu. Nit ñi duñ benn, bés yi duñ benn, jumaa yi duñ benn, yaa ngi dégg, weer yi duñ benn. Loolu Yàlla moo ko saxal ci Alquran. Yàlla ngi nii naan la bés yi maadudaat, bés yi maalumaat, bés yi tudd Yàlla yi, bés yi nangam ak nangam. Loolu pour nga jàngee si la. Am na bés yoo xam ne ñoo gën a gaaw. Am na bés yoo xam ne loo ci ñaan Yàlla def ko. Àjjuma ngi nii ci la bokk. Te bii Yàlla def na ci feet, feet boo xam ne mooy feeti Tabaski. Leeralaale ci tuuti. Bés yi Yàlla di cité nii mooy bési Tabaski. Mu nekk feet ci feeti Islam. Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bés bii, surtout yawma Arafa, loo ci ñaan ma nangu. Yonent bi ne alhajju Arafa. Nga jógee fa mu ne la yow mi nga xam ne ajoo, royal ñi nga xam ne ñu ngi aj. Ñu ne boo paree Tabaski sax waratoo watu, waratoo watu, da ngaa war a xaar parce que da ngaa pare Tabaski, il faut nga roy ñoom. Képp koo xam ne pare ngaa Tabaski, waratoo watu, sunna la. Ñu ne la Tabaski boobu mooy bés bi nga xam ne da nga ko war a bàyyi xel parce que sunna la, sunna buñ feddali la ci Maalik. Am na ñeneen ñoo xam ne sax nañ ne dafa war. Ñu ne la bés la boo xam ne taarix ci islam daf ko saxal. Ci la Yàlla wàccee xar moo xam ne ci asamaan la jógee wàcc. Xar moom ñëpp ci kër kër Yàlla dana attention de. Doomu aadama yi bu ñuy waajal dara, islam def na la wax leen nu mu tëddee, islam lan la ci wax. Waaye boo xaaree bés Tabaski nga wax leen ko, fekk jënd nañ xar ba pare. Moo tax Tabaski sunna la, julli ñaari rakka yi sunna la, rey xar mi sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xar la tabaskee, ñaar, ne benn bi pour man la, benn bi pour ñi nga xam ne amuñ Tabaski ci sama xeet. Sallallahu alayhi wasallam moo mat. Mu ne xar moomu nga xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel, ne la dafa am ay conditions yu ci war a nekk pour nga mën a am Tabaski yow.
Kii rendi force mu nekk ci juri kër yi, gëléem wala nag wala xar wala bëy, minal ibili la wax, minal an'aami. Force mu nekk ci juri kër yi. Ñaareel ba mu ne la xar moomu dafa war a mucc ci ayib. Yow mi yar xar sa kër, bu fëree utal beneen, bu tànk bi damee utal beneen, bu bët bi gumbaa utal beneen, bu kotonoo utal beneen, baaxut. Dafa war a mat. Moo tax wa man yuazim sha'air Allah, Yàlla ne ku màggal yi ñuy jaamoo Yàlla ma màggal, màggal leen affaire yi. Waaye nag bul fa nekk naan sama jarbaat bàyyi woon na fi xar, moomoo ko. Dafa bokk ci condition yi mu nekk sa moomeel. Ay sama yaay dénkoon na ma xar, déedéet. Sama xarit pap mi, déedéet. Sama doom tukki ne bàyyi na xar, déedéet. Dafa war a nekk loo xam ne dafa war a dugg ci sa moomeel pour nga teel koo xam, pour nga xam fi nga jëm. Cotisé woon naa maag diw jënd xar, bokkut. Da ngeen doon yar pour jaay. Ma tudd Tabaski de. Teg nga 15 000, ma teg 15 000, ñu jënd xar, ma tukki bàyyi la ko, nga bëgg koo rey. Ah, bu la neexee nga def ko, waaye amoo Tabaski. Ñaan yépp dañ koy teg rek ci sa buntu, nga accepté ko. Ñu ngi lay ñaan, waaye ñu ngi taxaw sa buntu di la wax ne yaakaaruñ benn buntu bu dul yow. Buntu yëpp tëj nañ, ya Allahu ya Rabbi, lu may sa buntu. Yow Yàlla, ñu ngi tàllal suñ loxo di la wax ne la yaakaaruñ ci kenn, dépendruñ ci kenn ku may yow. Yaakaar yëpp tas na, lu may yaakaar bi nga xam ne mi ngi jëm ci yow. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la xam gi nga xam soxla yi ci feebar yi, ci ñàkk bi, ci suñu réew, ci Afrique, ci àdduna bi, ci corona bi yëpp. Di ñaan Yàlla nga régleel ñu ko ci sa mbaax, ci sa yërmaane, ci sa kattan, ci sa barke. Innama amruhu iza arada shay an yaqula kun fa yakun. Wax nañ ne àjjuma heure nangu Yàlla su fi imaam bi di toogee. Ñaan leen Yàlla te ngeen uri ne Yàlla tax. وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة القدس، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.